Man bëgg naa leen te nuyu naa leen. Képp kuy soppe Sidi Diop, sama woy wi yaa ko moom. Sama yaay yi yëngu leen, sama baay ñaan leen. Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Sidi Ela, Sidi ñëw na waaw.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Saa su ma wootee ngeen wuy si ma.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Baramundi Golden ba fay fa.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Malibu ngeen wuy si ma. Pentola ba Saraba.
Sidi Ela,
ak Café ñëw ngeen. Wayu ma la benn yoon jere. Wayu ma la ñaari yoon jere. Sekk jere mi ci mbey. Saaxa yaa nga la mbaay. Yamu góorey sama maame. Waaye Alassane Jere, Abbas Baay Mamour Jere.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Su ma fàttali ko, yoon wi metti woon na lool, bari woon xaaxam lool. Iba di ma ñemeloo, bokk yaa Ablaye Seye, génne wàllo muy sëyaay. Ah, Iba. Su ngeen ma dégloo ma jógal leen. Sama soppe yi di bàyyi seen yitte ndax man ma jaral leen xuloo, jaral leen xeex, jaral leen daaw sibiri bi raaw sabararara. Ci Anta Ale, xale nga waaye am nga jom ak bëgg Sëriñ Babacar Sy Maalik. Anta baax nga. Aba, wax leen ko benn yoon.
Yëngal.
Aba, ak bëgg borom daaru ñaari yoon.
Yëngal.
Jokke jëf jugal jaayu ñetti yoon. Wali neex na.
Sidi da la yëngal.
Su la neexee ñetti yoon.
Yëngal.
Jokke jëf.
Sidi da la
Ay seele bu kii benn yoon.
Yëngal.
Waa Tëngéej yëngu leen. Ay Dadaxa Njaay, doomu ndeyu Rosalie, mbokk ndey Umu provocation, Umu I love you. Ah! Kocc sama yaay ji, doomu ndeyu Kole Xaya. Papara benn yoona.
Yëngal. Sidi da la yëngal.
Chéri Nene ñaari yoona.
Yëngal.
Waaw.
Sidi da la yëngal.
Xale Géejawaay ñetti yoona.
Yëngal. Sidi da la yëngal.
Dem baayam ba cedro.
Yëngal.
Jul ba jël.
Sidi da la yëngal.
Sopp naa leen benn yoon.
Yëngal.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Nu ma mel yéen la soppe yi.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
Fan fii I love you.
Sidi Ela, Sidi ñëw na.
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 Sidi Ela,
Waaw, waaw. Wax leen ko benn yoon.
Yëngal.
Muta ñëw na.
Sidi da la yëngal.
Muta Jooboy ñaari yoon.
Yëngal.
Muta ñëw na.
Muta da la yëngal.
Doomu ndey Marcel Diagne ñetti yoon.
Yëngal.
Muta bëgg naa la.
Muta da la yëngal.
Doomu ndey
Salaamaaleykum bu baax.
Maaleykum salaam jàmbaar.
Tey gis nañu sa teewaay fii nga xamante ne moom mooy Kassé Création, mu fas yéene inauguré li nga xamante ne mooy bitigam. Lan moo waral teewaay bi?
Waaw, teewaay bi, asalaamaaleykum d'abord, maa ngi leen nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Ahmed, di ko jaajëfal. Teewaay bi dara waralu ko lu dul.
Nekkal à l'aise nga wax.
Waaw, teewaay bi daal, boo gisee li ko waral mooy Ahmed dafa am yar, am respect, bëgg boppam. Te jeune moom, boo bëggee sa bopp rek, dara du la jomb. Te Ahmed, macha Allah, xale boo am yar la, am respect, gëm li muy def, gëm liggéeyam, moom moo ko indi fii. Su gëmul woon liggéeyam rek, amaana fi mu toll ni tey du fi egsi. Banlieue lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo, mais am na foo xam ne boo fa taxawee ne banlieue laa dëkk rek, dafa am bët bu ñu lay xoolee quoi. Mais gàcce ngalaama, tey jii Ahmed bu taxawee ne Ginnaaw Raay laa dëkk wala Caaroy laa dëkk, dañuy siggi di ko xool. Parce que pour man melokaan du ci dëkkuwaay, pour man melokaan yaa koy jéem a incarner sa bopp. Nit ki ak foo mën di juddoo, am na loo xam ne boo ko incarner rek day ñëw. Man de peut-être papa laa ci moom, peut-être mag laa ci moom, waaye bis mi ki tey war na ma benn yoon boo xamante ne mooy yoon boo xamante ne yoonu gëm sa bopp la. Te bis mi ki tey loolu dinaa ko jël ci moom. Xel puso la rek, bu waddee xale mën na koo for, ka mag mën na koo for. Ahmed daal lafal, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, xam ni xale bu am jom la te référence la, te jeune bu xool ci moom rek, bu soobee suñu borom doo juum quoi.
Fii si Ginnaaw Raay nga ñëw seet si ki nga xamante ne seen xarit, seen doomu ndey, mu war a inauguré tey li nga xamante ne mooy place am. Yan kàddu nga am si moom?
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, di nuyu ñëpp, di am mbégte lool ak contentement teew fii tey ci Ginnaaw Raay, ci bisu Ahmed bi di boutique bi muy inauguré. Ahmed nag mbokk la, xarit la, wóllëre la. Yàlla aussi boole ñu métier bi nga xamante ne moom lay def, muy wàllu ñaw. Mu bokk ci ñi nga xamante ne ñu gën a yëkkati métier bi lañ, ndax lii ñu ñëw tey di ko inauguré rek bokk na ci firnde bi, ndax ñaw dafa toll foo xamante ne ci Sénégal dafa dem ba xaw a dee, ndax étranger yi ñëw dugg ak ñi ci juux yëpp ba jafe-jafe yu bari am ci. Waaye Ahmed bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo gëm seen bopp, redressé waat secteur bi, ndax ku ne gis na ne jamono yi chinois yi ni ñu ñëwee envahir marché yi, nga xam da ngay créer benn broderie sax ñu reprendre ko def ci loo xamante ne sax yow defoo ko. Mais Ahmed bay na ci waaram ci broderie yoo xamante ne yu set, yu mucc ayib, yoo xamante ne képp koo xamante ne jëflante nga ak moom rek mën nga ko seede. Ñun ñi nga xamante ne nag ñu bokk métier bi aussi, nga xamante ne lu ci bari dañ koy xam, donc loolu lañ mën a seede ci moom. Kon fii ma ñëw, mbégte laa fi ñëw ak contentement ak di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko fi xéwal, defal ko saadatu daare.
Tey boo ñëwee fu mel ni Ginnaaw Raay ci biir centre bi, tey gis nga xamante ni moom loolu la woote, nit ñi wuyu si ko, lan lay def si yow?
Waaw, damay xam ne rek li mu leble moom la gis, parce que nit moom bu fekkee dafa baax, am yitte, lu ay moromam ne mu ne ci, bu wootee nii rek la mën a mel, loolu du ma bett.
Mu mel ni Ginnaaw Raay yombut a nekk, tey mu ñëw ibbi fi lu ñu mel, lan moo koy xaar pour yow?
Waaw, loolu moom man gisewu ma foofu, parce que man pour man dañuy wax naan béy si say weewu tànk. Pour man fii la juddoo, fii la màggee, war na fi mën a am lu mel nii, ndax nit ki fi nga gane àdduna da nga war a fexe tekki fi, wane fa dara. Te lii bu koy def am na ci solo, parce que jeunesse yi ne ci fii rek lay jàppale pour maanaam ñu gën a am yaakaar, ndax ku ne gis na jamono ji ak gars yi ni ñuy defee immigration yi, di jël bateau yi ak yu mel noonu. Kon Ahmed bu defee lii dina baax jeunesse yooyu gis exemple, xam ne nit mën na tekkee fii ci réew mi, mën nga li ngay rêver di ko gis à l'Europe et aux États-Unis am na fi, parce que Ahmed wane na yoon bi. Tey tamit banlieue bi jamono ji lépp fii la tourné, fii la nekk. Ku gëm sa bopp daal war nga fee mën a am lu nekk. Te lii wax dëgg Yàlla lu ñuy saluer la, di lancer waale appel aussi état mu jàppale aussi tailleur yi, ndax tamit bëgg nañu liggéey, waaye peut-être moyens yi des na. Waaw, maanaam structure yi ñu gën ko dëgëral, jàppale nit ñi ci wàllu financement yi, ci wàllu der yi, yombal ko, wàññi âge yi, ba pare aussi jafe-jafe yi ci nekk ñu bañ ko def politique daal, dimbale ci ñëpp, nga xam ne ku ci bëgg rek war cee mën a am ci lu yomb. Loolu laa ci wax.
Tey gis nañ sa teewaay pour wax ji gaño gi, ndax gis naa la sànq yaa ngi wax ci fii. Yan kàddu nga am si li nga xamante ne tey moom la seen xarit, seen doomu ndey fa def fii ci Ginnaaw Raay?
Waaw, ñu ngi nuyu waa Ginnaaw Raay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu diaspora bi, di nuyu àdduna bi yëpp. Waaw, di nuyu ñi nga xëy maanaam ñoo bokk Ginnaaw Raay, di nuyu monsieur le maire, parce que mën naa ni monsieur le maire gàcce ngaalaama, ndax moom bu xalaatee lii ba defal ko waa Ginnaaw Raay rek, kon booy nañ jéem a jël cantine yi, jéem a toog def ni Ahmed def, parce que Ahmed li ma mën a wax ci moom bari na, parce que ba may xale ba léegi maa ko yar, maa ko jàngal métier. Waaw, métier mii mu nekk nii, ginnaaw bu demee ba ma mën ci dara rek, sama loxo bi ci la jógee, parce que dañ koy ñaanal Yàlla nag, di ko ñaanal fanu gudd, di ko ñaanal métier mi nga xam maam suñu borom nekk na ci rek, Yàlla na ko suñu borom jàppale ci lépp. Waaw, parce que tamit li waa ji wax léegi rek moo ci nekk, ñaw dafa yàqu, ndax étranger yi dugg nañ ci, ñu ci bari dugg nañ, chinois yeeg yooyu, waaye dem nañ ba indiwaat ko rek, nañ sant Yàlla, parce que yu mel nii dañ daan xalaat bu njëkk ay Sénégal broderie, ay Mandel Couture ak Masay, boo soxlaa dara fa nga ngaan dem. Léegi nag fi mu ne nii lépp loo soxla léegi am na fii ci banlieue bi, parce que tamit li la doon xaar ci ndaw ginnaaw raay yi, état bi nañu jàppale, nañu gunge, jàppale ñu, ministre bi jàppale ñu, parce que tamit bu ñu jàppalee rek maanaam ni ñuy jéggaani Europe rek am na fii, parce que boo demee Europe lii fa nekk, lii moo fa nekk. Parce que man dama doon rêvé centre commercial yi ñu def fii, maa ngi ko doon gis ay Dubaï, di ko gis ay Brésil, di ko gis ay Argentine, di ko gis Chine. Léegi dem na ba am ginnaaw raay, nañ ko toppatoo, fonk ko, jàppale ñi nga xëy ñoo fi nekk, di leen jàppale, bëgg suñu bopp, jëme ginnaaw raay kanam. Parce que Ahmed mënoon na bokk ci yeneen booy yi nga xëy maanaam mënuñu jël gaal gi wala ñu def leneen, mais Ahmed ba mu juddoo ba léegi liggéey la xam, ba pare di former ay booy teg ci. Ahmed mën naa ni ba mu mënee ba ber daaraam ba léegi léegi léegi, maanaam bu ko état doon fay sax mënu ko fay, parce que li mu jàppale ci xale ñu investir yor seeni waajur dafa bari. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm. Bu loolu weesoo nag, maa ngi sant papaam, ndax lépp papaam la, parce que papaam moo njëkk ci ñaw. Moom mu doon jàng, mu xëy bàyyi jàng mi, ñaw bi neex ko, mu nekk ci mën, papaam jox ma ko. Kon nag ñi ngi ñaanal papaam, di ko ñaanal fanu gudd, di ko ñaanal fanu ànd ak wér, parce que lépp mooma. Bu ñu demee mën dara rek bay mën dara rek papaam la, parce que moo ñu daw ci teg ci métier mi. Ñun ñaw rek lañ xam, xamuñu leneen lu dul ñaw. Kon nag Ahmed bu indee ñaw yi fii, ubbi bitig bu mel nii, war nañ ci mën a ñëw jàpp ci, boo doomu ginnaaw raay war nañ ci mën a jàpp. Bitig bi nag lu nee ngi ci, am na ay grand boubou, am na ay super 100, am na ay abazenzo, am na lépp loo bëgg daal ci bitig bi, ma macha Allah am na fi.
Salaamaaleykum jawriñ.
Waaw, siyaar.
Yow moom kenn du la présenté si bis bi, ndax dañ ne bis bi nag see bokk.
Waaw.
Yan kàddu nga am si bis bi?
Waaw, mun naa ne daanaka moo ñu yar sax.
Yëkkati micro bi.
Mun naa ne daanaka moo ñu yar, ñu ne emprunté am la. Munu maa wax sax emprunté, ay raqam lañ sax, daf ñoo jël def ni ñu ay raqam. Tey bu ñu melee nii tey moo ñu ko def. Lii nii nag mun naa ne moo ko liggéey, moo tax mu am ko. Mun naa ne ca kaw ca kanam rek, parce que ay waajuram gërëm nañ ko, loolu moo tax mu am lii. Toujours li may wax rek, may ñaan Yàlla bu ma màggee mel ni moom, ndax nit ku baax la. Tey bu ñu melee nii rek moo ñu ko def. Yàlla na ko Yàlla dimbali mu gën a lii nii doon mu doon lu ko jomb bokk. Yàlla na ko Yàlla jàppale si barki Seydina Ahmed. Li may wax dama koy tibbee sama xol, li may wax sama xol laa ko tibbee. Tey nu ñu mel rek moo ñu ko def. Yàlla na ko Yàlla jàppale si barki Seydina Mohamed, barki Sëñ Abdou Karim mu yaakaar.
Sigi xool. Salaamaaleykum soxna si, teew micro bi normal. Defe naa yow kenn du la nettali si bis bi. Suñu laaj naka yow du bëri, dañ lay bàyyi rek nga présenté wu, wax yaay kan si bis bi.
Salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp. Man Maguette laa tudd, Maguette Kandji, di soxna Ahmed Kassé.
Tey ñu gis ni yaa ngi si bis bi di jàppale ki nga xamante ne moom mooy sa borom kër, ngay première dame. Gis tey mu ñëw ibbi li ñu mel nii muy Kassé Création, ibbi ko fi nga xamante ne mooy Ginnaaw Raay. Lan nga koy wax tey?
Ah, di ko ñaanal rek mu àggalee sagoom, mu nekk ay place yi place, moom mu am jomb ko, ndax boo nangoo liggéey, bëgg ñëpp, soxor rafet, loo am yéene ko nit ñi, dara jomb la. Di ko ñaanal lu mu am, mu am lu ëpp lii ci barke Seydina Muhammad.
Tey mu mel dañ ne Ginnaaw Raay du milieu bi, ñu ni Ginnaaw Raay dëkkuwaayu bandi la, ñu ni Ginnaaw Raay ku fa def dara du dox. Moom mu ni tey biir Ginnaaw Raay la dëkk, muy fiertéem juddoo fi, muy fiertéem ne fi, ñëw ibbi fi li ni mi créé fi lii. Tey yow si kàddu yooyu nga gis sañ-sañ boobu mu am, boo ko ci doon dolli, loo ko ciy dolli?
Ah, yonent bi de moo ne xubbul watani minal iman, bokk sa bëgg sa dëkk muy bokk na si gëm Yàlla. Te lii mu def ci bëgg sa réew la bokk, ndaxte bu ko neexoon mu dem feneen mu def ko fa, mais dafa ñëw ba fi mu dëkk mu sagale leen ko.
Kon yàlla na ko Yàlla sagal, may ko ci lu ci kawe njortam ci barke Seydina Muhammad.
Ni ni mel yombul aussi. Tey benn jeune ni ni mel yombul si benn jeune, lan la lay def?
Ah, sant suñu borom rek.
Boo xoolee ba pare nga xool mi sa borom kër, ban fierté lay def?
Sant suñu borom bu baax a baax, sant suñu borom bu baax, sant suñu borom bu baax, di ko ñaanal mu am lu kawe njortam.